Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 17 ci dul qiyada, muy diggi tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru mai ci atum 2024. 17 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ji dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere ak wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga nu defal yërmaande lu bàyyi koo fi yow, yàlla na nga jàppandal ak jub ci sunuy mbir. Rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadisu bis bi jëleef na ci Aïcha, yaayu jullit ñi, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Jibril dañul di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne dëkkandoo boo faatoo day donn. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. An Aïchata umul muminin anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: maa zaala yuusini Jibrilu bil jaari xatta zanantu annahu sa yuwarrisu. Axrajahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13h31, 1 waxtu wu tegal 31 simili, tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 31 simili, timis 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili, gee 20h41, 8 waxtu yu tegal 40 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h26, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.